Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay tey nag. Xikma bi nga xamante ni moom la ñuy indi, xikma la bu am solo boo xamante ni képp koo xamante ni rek bëgg naa tàqalikoo ay bàkkaaram, na xam ne lii xikma la boo xamante ni képp ko def rek da nga mën a tàqalikoo ak say bàkkaar. Ana xikma bi nu mu demee? Mooy dafa am benn bis Seydina Aliyun karamallahu wajhahu doon dox ci benn ci mbeddi Madina, daal di fekk am médecin boo xamante ni dafay faj nit ñi. Seydina Aliyun ne ko: "Man daal gis naa ne yow da ngay faj nit ñi, waaye man damaa am tawat yoo xamante ni daf maa dal." Médecin bi ne ko: "Ana lan mooy sa tawat?" Mu ne ko man, Seydina Aliyun ne ko: "Man daal tawatus bàkkaar daal laa amee, te doon wut nag maanaam saafara, ba yem ci yow, gis ngay faj nit ñi, ma jàpp ne kon maanaam war nga am saafara maanaam bàkkaar." Médecin bi ne ko: "Waaw, am naa saafara si, am naa saafara si kay." Seydina Aliou ne ko: "Maanaam ana lan mooy saafara si? Ana lan mooy li nga xamante ni mën naa saafara kon sama bàkkaar yi nga xam moom laa amee?" Xam nga médecin boo ci demee da lay bindal li ñuy wax prescription. Su la ko joxee nag, su ko defee nga daal di dem ci maanaam pharmacien bi, jënd ci say garab ngir mën koo jëfandikoo, ngir mën a wér. Waaye médecin bi, prescription bi nga xamante ni moom la jox Seydina Aliyun moo ngi nii. Muy dana ko: "Comme da ngaa amee bàkkaar te bëgg saafara, maa ngi lay digal nga dem ci xuru ngëm Yàlla. Soo demee ci xuru ngëm Yàlla te mooy imaan, nga gas fa li nga xamante ni moom mooy reenu anniya, nga gas fa reenu niya te muy yéene, daal di fay dagg tamit li nga xamante ni moom lay wax xobi réccu, muy an nadaama, dagg fa tamit tóortóoru ilmu te muy xam-xam, dagg fa tamit meññetum alxushu te muy ragal Yàlla, dagg fa tamit xasub at tawaadu te muy toroxlu." Mu ne ko: "Ginnaaw boo daggee yii ba pare, te muy médicament yi nga xam moom laa la jox, nee nag na nga leen jaxase, te boo leen jaxasee na nga leen jaxasee ak ndoxum xayaa te muy kersa, ndoxum xayaa te muy kersa, nga daal di koy def ci gënnuk ak tawba te muy tuub, dëbbe ko kuur maanaam tawba. Léegi nag boo ko dëbbee ba pare, nga def ko ci cinuk rajaa te muy yaakaar, togge ko ko. Te nag boo koy togg na nga ko taalee maanaam sawaras xawfu te muy ragal suñ Borom subhaanahu wa taala. Nee na boo ko toggee ba pare nag, ba lépp pare, nee na na nga ko naanee kaasu as sabru te muy muñ ci lépp loo xamante ni suñ Borom maanaam teg na la ko. Nee nag na nga ko naanee kaasu sabru bu lépp sottee. Maanaam nii daal boo ko defee, sa jàngoroy bàkkaar yi nga xam moom nga amee danga ci mucc." Xaala lahu Aliyun: "Saddaqta yaa tabib." Maanaam Seydina Aliyun karamallahu wajhahu daal di koy wax ne ko: "Ah, yow day dëggal nga ci li nga xam moom nga wax nii day. Képp koo xamante ni def na ko te amee jàngoro si bàkkaar te bëgg tàqali ko moom day, su ko defee dana ci mën a mucc." Loolu moom mooy xikma bi nga xamante ni xikma bu am solo la jëm ci maanaam képp koo xamante ni daa bëgg a tàqali ko ak bàkkaaram, te bàkkaar ñëpp bëgg a tàqali ko ak moom. Yàlla na ci suñu Borom setal bu baax ci baat ak saahir, barkeb Seyxina Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.